ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 9 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom àllarba mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teel tere ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañuk sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem yi waral sa mer. Allahumma inni a'uudu bika min zawali nicmatika wa taxawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamii saxatik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waaye dina dëggu ba ñu bindal ko garaatub dëggalkat, waaye it dina fen ba ñu bindal ko garaatub fenkat. Xadiis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna rajula yasduqu xataa yuktaba siddiqa wa yakdibu xataa yuktaba kaddaaba. Rawaahu Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد